Salaamaaleykum mbokki internet yuy suivre Sans Limite TV, ñu ngi am mbégte, contentement bu baax. Tey ñu ngi nii diwaanu Pikine. Diwaanu Pikine, Pikine boo ko waxee wax dëkku làmb. Tey ba tax na ci lañ ñëw seet ki nga xamante ni mooy Malick Ndiaye 37 Fou, fi li nga xamante ni mooy rue Afia, fas yéene am ak moom waxtaan jëm ci li nga xamante ni mooy actualité làmb, parce que temps yi dañ koy gis mu ngi yéeg ci dini, mu ngi entraîné pour ut li nga xamante ni mooy combat. Tey Malick Ndiaye la ñu seet si fii nga xamante ni mooy diwaanu Afia. Malick, ñu ngi lay siyaar.
Ah, maa ngi lay fay bu maa ngi lay fay bu baax, maa ngi lay fay, di la ñaanal, di la yow sama doom nga quoi, sama lépp nga, sama fils nga ete buuba. Di la bëggee bu baax a baax a baax, di bëggee waa Pikine bu baax a baax a baax a baax a baax. Voilà, man Pikine laa juddoo, Pikine laa yoroo, Pikine laa màggee, Pikine laa rampé, aw ma lu dul Pikine, sama xol Pikine kese si nekk. Maa ngi bëggee waa Pikine ñëpp ñëpp ñëpp, waa Ndaayaan maa ngi leen di bëggee, di bëggee waa Xurunaar, sama mafia bu nekk Xurunaar maa ngi leen di bëggee. Yaa ngi dégg fa ma yow, di bëggee télé bu mag, di bëggee ba Ecotaf Ridis ginnaaw raay Papi Ndiago, maa ngi leen di sant bu baax a baax. Amidou, Amidou sama rak, sama jantal gaan, sama lépp daal. Waay ñoon waay Lamine Jabaate mu Jabaate, maa ngi sant booy sama booy gétoo yëpp, di sant waa ginnaaw raay yëpp, di wax di waxati bàcc suñu grand frère la, suñu gaan la, bàcc Seras. Fekk yaa ngi may dégg, lamb ji am nga ci place, lamb ji am nga ci place, am na booy yu bëri nga war a bëreel, dama bëgg nga ñëwaat ci lamb ji. Comprends pas yow entraîné barke Maam Serap Fall, gaynde nga, mën nga bëree, bul découragé ba bul dé affaire yi amul découragé, affaire yi amul découragé, bàyyi lépp li nga doon def nga ñëw taxaat. Yaa ngi si dégg naa sa temps, yaa ngi si entraînement yi, mais xoolal nga ñëwaat ci lamb ji. Barke Maam Serap Fall, sant waa ginnaaw raay, di sant le groupe des coachs, maa ngi sant coach yëpp, coach Aliou Ba, coach Laay Balde, maa ngi coach Laat, coach Lassana, maa ngi sant coach ak kii Baba Diallo, coach Baba Diallo, maa ngi sant Pikine gi yëpp, di sant Baba Diallo bu baax a baax, di sant waa mafia, sama mafia afia bi 37 fu bi, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen bëggee, di leen wax nag yéen Pikine ngeen waaj, ndax seen doom am combat ab muy Abdou Gueye. Waaw, na ko waa koñ bi waajal, Pikine gi yëpp ñoo ngi woo ñëpp ci combat bi. Samedi la, samedi bu jëree fanaan sax nañ fanaan ci koñ bi ba bër set. Maa ngi ciy woo ñëpp, koo xamante ne soppe nga, koo xamante ne bëgg nga Pikine, maa ngi la ciy woo, di si woo mbëri mag yi, di si woo lépp, ndax parce que sama raq la. Da nga may déglu, parce que sama raq la, dafa am bis, te bis bi dañoo ñor, te bis bi ko ndam rek lañ ci soxla, te incha Allah ci kàttanu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may ndam, ndax parce que borom baax la, borom xol bu rafet la. Comprends ba yow, ku jox ay magam cër la, jox na ay magam respect, comprends ba yow. Kon Abdou Gueye duñ def lu di ko ñaanal samedi jot ñu gunge ko, ndax parce que man moom ak moom ñoo bokk benn écurie. Léegi man maa ngi écurie Falaye Baldé, écurie Falaye Baldé laa nekk, moom it écurie Falaye Baldé la nekk. Waaw, samedi dañ koy waajal waaj bu neex, di woo ñëpp daal, dem gunge ko stade, Yàlla may ñu ndam, ñu ñëwaat ci koñ bi.
Ci biir loolu, Malick Ndiaye, ñu ngi gis ni actuellement yaa ngi entraîné, ñu gis ni état de forme bi nga yor actuellement ak bi nga yoroon wute na. Ñu ngi dégg force yooyu bay que yaak Tafa Gueye seen combat ñu ngi ko doon dox, mais mujjul sotti. Si la demee jëli ki nga xamante ni mooy si la demee jëli Bou Siteu ah.
Waaw.
Si la demee jëli Bou Siteu tey, est-ce que mën nga ñëwal ci loolu?
Bou Siteu bëriwul ak Bou Siteu de, Papa Boy Djiné la dem jëli.
Papa Boy Djiné.
Waaw, dafa bëreeg Bou Siteu daan. Avant moo bëreeg Bou Siteu, man dama toog, samay soppe ak samay supporters saa su ne dañuy ñëw ci man quoi, ne ma seetaan nañ Tapha Gueye 2, mu ne bu génnee si Bou Siteu yow lay bëreel. Man loolu laa yaakaaroon. Waaw, di leen pere nekk samay entraînement, ñoom li ñuy entraînement wee noonu laay entraînement wee chaque jour. Comprends fa yow, chaque jour ñuy pere seen combat di entraînement, man ni damay pere sama combat, dem diin, dem salle, dem di dem dem, ndax dama xam ne booy am na booy nekk fii di lappi lappi, man maa leen mën. Barke Maam Serap Fall, su ma entraîné am doole, barke Serigne Touba, contact ba os amul ku may, amul mbër buy taxaw sama kanam te du ma la affronté, dama lay daan. Damaa mën a bëre, dama ko wane ba Pikine gi yëpp xam ko. Man maay seul mbër buy taxaw Pikine na man Pikine mbër yëpp laa daan, benn mbër du ko wax goxam.
Fii biir Pikine.
Biir Pikine fii, man musoo seeti kenn ci goxam mu ne la goxam ñëpp la daan. Man Malick Ndiaye, man rek ngay seet si, ma am fit fitu taxaw te dama ko jëf, te li may wax dëgg la. Digg Pikine laa ko defee, sama waa koñ ma doon ngemb, ñoo ma doon yóbbu. Fii Pikine ku fi teg mbapat, Malick Ndiaye jël na ko, musut échec si loxo Malick Ndiaye.
Mbapat naa fu nekk Pikine. Comprends fa yow? Kon gars yi dañuy sóob bëre nekk ci ñoom. Ndax parce que kon mbapatuñu. Ndax parce que bu ñu mbapatoon di nga mbapat sa gox. Fii Pikine ñu ñëpp dañ doon bëre suñu biir. Benn Ama Baldé laa fi bàyyi woon ak Boy Niang mu doon sama raq, te boobu sama mafia la nekk, mu ngi sama ginnaaw.
Mais ci biir loolu.
Ñëpp laa daan. Man Malick Ndiaye maa ko sañ a wax. Pikine fii ñëpp laa daan. Amul benn mbër booy seeti mu wax la loolu.
Ci biir loolu noonu, tey diwaanu Pikine actuellement, arène nationale, lamb dóor ak bëre simple du benn. Te est-ce que tey Malick ak booy yi nekk ci làmb ji actuellement, est-ce que tey Malick, tey ban jeune, ban booy laa xam ne war na mën a bëre ak Malick actuellement, à part Tafa Gueye?
À part Tafa Gueye 2 moom moo bëri na, mais booy yi làmb moo yàqu. Loolu doo déggee mën a làmb dafa yàqu, ndax parce que da ngay gis benn mbër boo xamante ne bëre na am cinq défaites, comprends fa yow, am combat ba pare ne du bëreeg yow tamit. Mais pourquoi ça? Sama carrière ñaata la?
Keroog combat nga am arène?
Déggoo lu ma la, am naa ma xool ñaata, 13 combats laa am, neuf victoires.
Ñaata défaite?
Trois défaites. Mais man Pikine dama fee rampe, fii dama fee def joloore, fii dama ko téewoon sama loxo muy mbapat laa la wax. Dama ko téewoon sama loxo, dama doon bëre arène du bëre mbapat, booy aptuñu. Dama doon bëre arène du bëre mbapat, di bëre arène du bëre mbapat. Pikine fii lu fi waay teg Malick Ndiaye jël na ko. Du ma la limalee champion yu ma daan biir Pikine. Barke maam Serap Fall nga ne déedéet. Barke maam Serap Fall, champion yëpp, champion yu ci bëri ñëpp laa daan. Kon mbër da ngay rampe, man damaa rampe. Man bandi laa, di ko li ma la wax de, gars yi dañuy bandi bandilu nii rek de. Barke Alxuraane Karim, li may wax dafa dëgg ci man.
Bandi géew nga.
Man bandi géew laa loolu, waaye bandi ay bandi salte dafa am solo. Bandi salte nan la amee solo? Booy bandi da ngay doon bandi noble. Boo déggee ñu ne bandi, du ñu tuddee nit bandi rek yow nga jàppee ko bandi buy agressé la, wala bandi buy xeex, wala bandi boo xamante ne day dépassé ay magam, wala bandi boo xamante ne day dépassé ay yaayam, wala bandi boo xamante ne day saaga ay yaayam. Ñoo ñun duñu bandi boobu de. Bu arbitre di waaj sifflé ba ñu dugg ci biir barrière yi, di nga xam ne bandi baa ngi nii.
Déggoo, promoteur yi ñu ngi lay seet si.
Promoteur yi ñoo may woo di ma wax ay boo yoo xam ne kenn xamu leen. Kenn xamul leen. Man du ma, man buy ma lamb damaa xam, man lamb damaa reconnaître. Man sama mu mën bëree, Lamine Samba xam na ko, Malick Thiandoum xam na ko, Bekaay Mbaye xam na ko, Modou Mbaye xam na ko. Xool, comprend point yow. Lamb ji ba mu daj laa la wax, xam nañ mën na bëri Malick Ndiaye, dama ko jëf ci lamb ji, jëf ko mbapat.
Ci biir loolu, Malick Ndiaye, dañuy ñëw ci li nga xamante ni actuellement moo comme te yaa ngi combat.
Mais Tapha Gueye Tapet la. Mais wiiri wiiri jaari ndar de, yaa ne Malick Ndiaye ngay bëreel ba pare ba ma fi dem bëre Papa Boy Djiné. Xam nga ne loolu lamb yàqu na.
Kon wiiri wiiri jaari
Damay déglu ku tegale sept défaite. Tey Malick Ndiaye musul tegale défaite. Déggoo ma de. Baay, damay wax ak yow de. Dama bëgg li may wax ak nga koy déglu. Ku tegale sept défaite laa la wax. Man Malick Ndiaye musuma tegale ñaari défaite. Musuma tegale ñaari défaite. Tey jii Tafa Gueye def sorti na avant ma bëreeg Bou Siteu, bu bëreeg Bou Siteu man lay bëreel, retourné si suuf dem jëli ko ku tegale sept défaite.
Mais dafa mel ni instant sa bët ci.
Non, da nga may déglu ko.
Tafa Gueye nga ko teg.
Da nga may déglu, kon lamb dafa yàqu. Non, c'est que combat boobu dafa am lu ma war a confirmer. Bàyyi nee naa Dama ko ëpp doole, dama ko dàq bëre, dama ko mën.
Lan moo ci nekk?
Xam nga fan laa ko teg? Ci liggéey tem maa ngi ci. Ku du Tafa Gueye deux maa la mën, mais booy du ma leen laaj di leen may buzz. Baay, Pikine xamante nañ de samp ñun dëkk biir Pikine xam nañ champion yi, ndax parce que démb ñoo doon mbapat fii. Déggoo li ma wax de, démb ñoo doon mbapat, ñun waa mbëru Pikine yi ñoo doon mbapat di bëre suñu biir. Kon deri ak champion yi, waaye man de boo yëkkati biir Pikine jamono jooju da ngay jàpp sama loxo yëkkati ko te kaw, te benn loxo du ko laal.
Jërëjëf, jërëjëf Malick. Dañuy ñëw ci loolu, ci la ñuy jógee jaar ci li nga xamante ni mooy Pikine, waxtaanee Pikine ci làmb. Tey ñu gis Eumeu Sène bëre feek Sa Thiès. Fan yële ñu génn ci ginnaaw, am ci ndam lu rafet. Ñu gis Pikine yëpp mobilisé waat, dooleel ko, ànd ak moom, mu am ci ndam. Est-ce que tey mën nga ñëw, te ñëpp dañu doon wax naa Eumeu Sène mag la, fin de carrière la, est-ce que mën nga ñëwal ci confirmation boobu Eumeu Sène def?
Confirmation bu Eumeu Sène boobu def, yow lan laa la waxoon? Man ak yow def nañ émission, may waajal sama pire 100% Pikine. Maa di yow sax lu ma ci defal, lu ma ci def ak yow émission, mënu ma ko compter. Am na wala amul? Mënu ma ko compter ci pire 100% Pikine bi ma taxawal. Yaa ngi dégg ma yow lan la woon, lan laa woote woon?
Dama ne lépp loo xamante ne biir Pikine la, muy loo xamante ne lu fi xewoon la, nañ ko jël dugal ci pôlu mbalit, ub ko te fàtte ko, jéem a taxawal pur cent pour cent pour cent pour 100% Pikine bi Malick Ndiaye taxawal. Pour lan la? Ñu ànd bokk ndey bokk baay juboo. Bu dee dëgg la, ñun ñëpp nañuy ànd di takk ndo ngemb de contact suñu biir, ñun ñëpp nañuy takk ngemb di dem entraînement suñu biir. Te man Malick Ndiaye ci loolu laa nekk, ci loolu laay dox, loolu laay nekk. Te loolu ku ko bañ, yow naa fekk nga yow doo nitu dëgg. Ndax parce que jàmm ak salaam rek laa woote. Pikine bu doon benn, dama xam ne xajut fenn. Jàmbaar jàmbaar fàq tëdd yi xam nañ leen de. Barke maam Seera Fall bu baax. Xanaa Malick Ndiaye toog bañ a entraîné yi nangam ak nangam, mais ma nekk ci te nekk naa ci te du ma mës a bàyyi. Barke Alxuraani Karim. Te booy ibil sa bët di xool, maa leen gën état 15 yoon bi. Nañ dem ibil sa bët di xool. Maa ngi job, maa ngi liggéey, am na lu ma gëm, am na sama bët bi fu ma ko visé. Ndax parce que damaa taxaw seetaan leen ñoom, xam ne ñii man ku ma ci amoon bu ma la daanee ñu tam ma dëmm. Billaahi wallaahi watallaahi, kenn du ko wax ci ay fen. Damaa mën a bëree te booy xamuñu ma, xamuñu ma lu may bëree, xamuñu lu ma mënee ak lu ma mënewut. Wala déggoo fu ma waxee yow? Voilà, mais làmb ak suñu kanam nan dem. Man damaa ñëw pour téye làmb fii Pikine bokkaat. Damaa ñëw bokkaat. Man maa toogoon bàyyeeku toog di défendre samay rakk, di défendre Pikine ngir Pikine doon benn, ngir Pikine kenn bañ ko xar ñaar. Waaw, moo tax ma xalaat pour 100% Pikine bi. Comprends fa yow?
Léegi ci pur sang Pikine boobu noonu la ñuy ñëw, parce que tey ñu ngi gis lamb Eumeu Sène ji passé. Ngeen gis mobilisation, Boy Niang wàcc ñëw jàppale Pakola Baldé, Boy Niang wàcc ñëw jàppale Eumeu Sène, support ko. Ah, est-ce que tey mën nga ñëwaatal ci pur sang Pikine boobu?
Dañoo dégg Malick Ndiaye, dañoo dof. Kan moo ci sañ a toog ci luy defar Pikine? Yow nga toog, kon naa fekk nga da ngay fen yow. Kon yow yaa yàq Pikine. Ndax parce que ñun wootew ñu dara lu dul jàmm ak salaam, wootew ñu dara lu dul nañ ànd doon benn, bokk ndey bokk baay. Wootew ñu dara muy ñun, comprends pas yow, nañuy ànd ñun ñëpp di contact suñu biir. Mais loolu lan moo ko gën? Man Malick Ndiaye loolu laa woote de, pour 100% Pikine bi looloo ko tax a jug. Te loolu laa woote, te loolu jàmm ak salaam la. Waa léegi ku toog fee bañ a ñëw ci loolu, kon yow lan nga? Mais dañu wax tante Yàlla tax dëgg gi nga dëgg boo koy wax doo ko yërëm, booy wax dëgg doo ko yërëm. Barke maam Seera Fall.
Kon mën nañ jàpp ne Pikine am na jàmm.
Moo dama ne la Pikine am na jàmm, Pikine am na jàmm, jàmm ak salaam am na ko. Mais la ma leen di woo ñoom, la ma leen di woo, non buñ ma ci fekk suur rek. Waaw, kon kooku moo yàq Pikine bu koy kooku bëggut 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 jàmm.
Mais yow ñëpp fekk si nañ.
Ñun jàmm ñëpp fekk si nañ ma si. Mais fan yi dama bëgg a waxtaan ak groupe des coachs bi, ñu jàpp benn jour. Dama koy wax, man loolu laa bëgg na ma waa Pikine yëpp teg loxo ngir defar, ngir lu defar Pikine, ngir loo xamante ne dañ nañ bokk ndey, ñu bokk ndey bokk baay. Comprends pas yow? Eumeu Sène xam ne tamit, comprends pas yow, Sokh raqam la. Sokh xam tamit ne Eumeu Sène raqam la. Yaa ngi dégg fa may wax yow bu baax. Ñu bokk ndey bokk baay, ñu fàtte loo xamante ne wax ji sew la woon, ñu ibbi pôlu mbalit dugal ko ci te fàtte ko. Boole xol yi, tappe be tappe xol yi, wóolante. Comprends pas yow? Ñii ànd entraînement di ànd contact. Man loolu laa woote. Jàmm ak salaam laa woote wala woote ma jàmm ak salaam?
Jàmm ak salaam nga woote.
Man damaa woote violence. Waa léegi loolu ku ma ci fekk suur rek, yow naa fekk nga, yow yaa yàq Pikine, yow bëggoo Pikine bu defaru. Te ñun Pikine, barke maam Serap Fall, bu ànd doon benn, barke Serigne Touba, xajuñu ci kenn. Xam nga la moo tax ma xoolal loolu? Xoolal sama parole lañ dégg, loolu tax barke maam Serap Fall ñoom ñëpp dañoo daw ñëw. Ndax parce que li nga gis ci open press bi nii, gëj nga ko gis ci open press. Open press booy njëkka gis nga nu mu feesee. Waa Pikine yi Pokola, waa Pikine yi ñoon Pokola, Pokola Baldé, Prince, comprend ba yow, Valdo, comprend ba yow, mbër yi fa nekkoon bëri na, booy ñang, comprend ba, Sokh, comprend ba yow, ñoom ñëpp daw ñëw. Kon ñoom déglu nañ ma te man parce que loolu laa doon woote. Am na wala woote ma loolu? Ñaata yoon lañ def, ñaata yoon lañ def émission man ak yow, nga ñëw ba ci man wax ma ko? Am na wala amul? Ah, kon man jàmm ak salaam laa woote. Kon pur cent pour cent bi mooy dëgg, 200% bu fi nekk du dëgg. Te man ak ñoom guerre la, du ma bàyyi de, du ma bàyyi de. Barki Sëñ Tuubaa, guerre la. Ndax parce que man damaa woote ñu ànd bokk ndey bokk baay, nañu ànd di entraînement suñu biir, nañu ànd di wóolante suñu biir. Am déet?
Mais est-ce que loolu mën na am 100% wóolante boobu noonu?
Mais wóolan.
Parce que gis nañ Sokh ak Eumeu Sène neexoon, parce que Sokh def na sorti ni Eumeu Sène su ko rombee du ko nuyu. Mais est-ce que tey jàpp nga ni diggante boobu war na mën a ratax te yow yaa ngi ciy dox ay jéego pour mu ratax?
Déggoo li ma la wax, dama ne Eumeu Sène dëgg la. Man sax bu fekkoon dama ciy dox wala lan bëgg lu rafet, comprends fa yow, Waruma toog ci média di ko wax, dama war a sol sama dàll dem ba seet sama grand Eumeu Sène, toog ak moom, waxtaan ak moom si diggante moom ak Sokh, mu xam ne Sokh xam ne Eumeu Sène magam la. Comprendre point yow, mu jox ko cër bu mu ko war a jox. Sokh tamit xam ne Eumeu Sène magam la, mu jox ko cër gu mu ko war a jox. Eumeu Sène tamit xam ne Sokh raqam la, mu jox ko cër gum ko war a jox. Ñun Pikine ñu ànd bokk ndey bokk baay, ndax parce que loolu mooy woote. Alsane Djigo laa ko bëgg a woote, na jàllale naa ko ci coach yi. Écurie bu toog nag yow bëggoo Pikine defaru, écurie bu mën a toog yow bëggoo Pikine defaru. Waaw, ndax parce que damay woote terrain central laa koy woote, defar drapeau AS Pikine, woo Eumeu Sène suñu mag, woo écurie Pikine yëpp. Jour boobu noonu écurie Pikine yëpp lan lañ woote terrain central? Entraînement lañ woote, entraînement. Dinañ woo si lu ma bëgg laa xam, woo si di woo ñëpp, woo télé yi, ñoom ñëpp ñu ñëw Alsane Djigo toog, mbëri Eumeu Sène jiite ñu yore drapeau bi, Ama Baldé topp ci ginnaawam, Boy Niang topp ci ginnaawam, Sokh topp ci ginnaawam, Ndiaga Thiam topp ci ginnaawam, Pokola topp ci ginnaawam, Prince topp ci ginnaawam, boo yëpp topp ci ginnaawam, mu jiite ñu entraînement, mu doon image bu rafet, ñu ànd ko entraînement ko ba pare. Suñu paree si loolu, ñu continuer loolu muy image bu rafet. Kon Eumeu Sène dina def loo xamante ne ba du ma jàppalee si loolu lii ma bëgg a def nii, non, dina def loo xamante ne Pikine, barke Maam Serap Fall, lu garaaw la. Te parce que bu ma fekk see wóor na Maam Serap Fall, affaire bi defaru. Barke Alxuraane Karim, nañu bokk ndey bokk bàyyi. Ëmma billaay walaay, Pikine bu ñu bokkee ndey bokk bàyyi, xajuñ ci kenn te kenn xaju si ñun. Barke Alxuraane Karim, billaay walaay watalaay, nañ yéenante jàmm. Jàmm dafa neex. Barke Maam Serap Fall, jàmm moo gën, moo jaxal, moo gën jaxal na ma fi naari, jaxal na ma xaalidiina fi abadan radiyallahu anhu wala doon wala du anhu zalika li ma xase rabo. Jaxal na ma baaxul, nañ bàyyi dund jaxal na ma bi. Jaxal na ma bi mooy lan? Ànd waxtaan, saafante ne bëggante nañ. Comme renvoyé boo génnee si biti ne diw nangam, diw nangam, diw nangam, ñooñu sonal te ñooñu yax ay locataire lañ, kenn xamu leen biir Pikine. Ñun dañoo marqué suñu empreinte biir Pikine, ñun dañoo toj Pikine fii ñu dëkk. Man maay toog ak yow ne la Pikine ñëpp laa daan. Bu ma nee la ñëpp laa daan, waxuma la mbër yëpp nag, te ba ma lay wax mu mbëri laa daan boobu, Boy Niang mu ngi sama ginnaaw. Barke Maam Serap Fall.
Léegi sa problème.
May bëre luur, muy bëre lese, ñu ànd wàcce ko ci koñ bi fii. Kon man li may wax dëgg la, man du ma sosol kenn. Lu am Pikine muy dëgg, loolu rek laay wax. Barke Serigne Bamba, du ma sosol kenn, talu ma sosol kenn. Waaw, nañu ànd bokk ndey bokk bàyyi. Waaw, di contact suñu biir, di entraînement suñu biir. Ku am combat, ñun ñëpp ñu pare ànd kook yow, entraînement kook yow. Kon de billahi wallahi wa taala, Pikine du xaj ci kenn.
Mais sa problème ak 200% bi lan la?
Sama xam nga amul problème ak 200% gisoo ko fi. Man amul problème, c'est que 200% boo xamante ne dañuy ànd, dañoo gis waa Pikine ñuy ànd entraînement, ah dañoo gis ñuy contact suñu biir, ah. Mais bu fekkoon 200% boobu noonu taxaw na, mais loolu day am. Ñoom war nañoo mën a régler loolu. Loolu am na wala amul? Mais ku toll si defar, ku toll si defar, doo goo ŋàññi. Comprends point yow, doo ŋàññi ku da ngay wax lu rafet, ndax parce que lu rafet nga bëgg. Waaw, kon dañuy wax lu rafet ngir am lu rafet. Gaan ñun gaan man lii xoolal, utuma ci dërëm, utuma ci dara. Boo gisee ma koy xeex, jaamu Yàlla, ndax parce que Yàllaa ne ay nit ñi deful nii nga jël boole leen. Waxatuma laa Pikine, Malick Ndiaye fexe ba boole Pikine ñëpp di entraînement, ba fexe ba boole Pikine ñëpp di contact seen biir. Waaw gaan, man loolu Yàlla laa si séntu fay, séntu ma ci benn doomu aadama.
Kon mën nañ jàpp ni
Séntu ma ci benn doomu aadama, Yàlla laa si séntu fayum, Yàlla laa si séntu, ndax parce que da nga fekk ay julit nga boole leen. Waaw gaan, loolu rafet la.
Loolu naa sax mën nañ jàpp ni combat Ama bii di ñëw ak ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux, Pikine muy Boy Niang, Eumeu Sène, ñëpp dinañ ànd support Ama Baldé, jàppale ko.
Mais man loolu laa bëgg, man loolu laa woote. Te yow gis nga ko ci combat Pokola bi, gis nga ko ci combat Ndiaga Thiam bi, gis nga ko ci combat Eumeu Sène bi, wala gisoo ko? Gis nga Pikine bu mbooloo wala gisoo Pikine bu mbooloo? Te avant maag yow def nañ émission, ma ne la Pikine bu mbooloo, attention, xajuñu ci kenn. Barki Maam Seera Fall. Mais nag bu fekkee Pikine boo xamante ne xeexante bi dafay bëri gaan, Pikine du dem fenn, Pikine du dem fenn. Nañ bàyyi xeexante bi, comprends point yow, bokk ndey bokk baay gaan, di ànd entraînement ñun ñëpp suñu biir. Loolu mën na ne. Loolu tax ma ne la drapeau laa bëgg a defaral Eumeu Sène. Waxtaan naa seeg la ñang groupe des coachs bi nag, maa ngi leen di xaar. Ku ci naa wër écurie yi, man sama tànk wax leen ko, ñoom ñëpp ñu dégg ko. Mais bis bi bu jotee, écurie bu toog doone yëgoo ko woon. Kon yow kacapaa nga, yow bokk nga si ñu yàq Pikine, ndax parce que dañoo woote lu defar Pikine.
Nan bokk ndey bokk bàyyi.
Est-ce que defar boobu ci combat Ama bi mënoo jàpp ne lépp mën na fa jaaroo defar waale?
Déggoo li ma la wax. Avant combat Ama bi bëgg nañ Pikine, man bu ma sañoon ñun waa Pikine ñi si des dooleel ma, bëgg nañ Pikine boo xamante ne dinañ booloo doon benn sans combat Ama, combat Ama bi di ñëw. Sans combat Ama bi di ñëw.
Mais tey Ama Baldé war a bëre Gris Bordeaux, l'enjeu mu dugg Fass duggaat Fass, Gris Bordeaux duggoon Pikine bëreeg ay magam. Tey combat boobu tey boo doon yeb Ama ak ban enjeu nga gis ci combat boobu?
Ban enjeu laa gis ci combat boobu?
Gris Bordeaux bëggul ñàkk làmb ji parce que Gris Bordeaux nee na moo ëpp booy bi doole, nee na moo ëpp Ama doole mille fois. Nee na bu ñu jàppante woon léegi-léegi mu xam ne moo ko ëpp doole. Ama Baldé taxaw ni ko fii ku fi takk ngem maa la mën. Est-ce que jàpp nga ni làmb jooju amul enjeu ci Ama Baldé ak fi mu jógee?
Non, Gris Bordeaux dafa baax rek. Gris Bordeaux mooy loolu gaan. Gris Bordeaux kañ la gëj am ndam? Yàgg na. Bu mënoon bëri day am ndam. Nañ wax dëgg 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 dafa neex. Bu mu toog ci plateau bi di nax nit ñi, da doon peese booy bi rek, da doon peese booy bi di ko wax loolu ngir booy bi yëngatu. Booy bi bu yëngatoo mu jàng ko xool ko. Mais ba Ama duggee, Ama moo yëngal Pikine ba booy bi dem cëw la kin ca mooy baaxam boobu mooy baax. Mu xool booy bi, booy bi def rulaat dóor tànk bi fëgg mën a la samaay loxo yi. Mu xam ne booy bi moo ngi ci, moo ngi liggéey. Da doon xool ba xam booy bi mu ngi ci rek wala nekku ci, ndax parce que bu mu nekkee Europe ay rumeur yu bëri dawoon na. Ama nangam, Ama nekkut fële, Ama nekkut fële. Mais lan moo am gëm-gëm liggéey? Barke Serigne Touba, ku liggéey jariñu. Te man Malick Ndiaye foofu laa toll, dama xam ne man bëri yii barke Serigne Bamba maa leen mën.
Mais jàpp ngeen Gris Bordeaux amul doole?
Kan?
Gris Bordeaux am na doole wala amul doole?
Li tax amul doole? Lamb gën a pare la rek.
Kon li mu wax Ama Baldé jàpp nga ni lu wér la wala du lu wér?
Waaw, lu wér la kay. Xam nga kañ ngay xam lu wér la? Ñoom ñaar bu ñu nee runkun comme runkum boobu mu wax. Ñoom ñaar bu ñu nee runkum ba tase, moom dina am lu ma sentir ci Ama. Bu fekkee moo ko ëpp doole dina xam ne dina ko xam. Bu fekkee Ama ko ëpp doole dina ko xam. Waaw, kon bëri nañu bàyyi naxante.
Kon état bi nga gis noonu ci Gris Bordeaux ak état bi nga gis Ama, te ci biir Ama gis nañ aalu na aaluwaat.
Mais Ama Ama lenn ko aaluloo.
xam ne Ama dafa xiif ndam.
Ama len moo ko aaluloo. Xam nga lu ko aaluloo? Ama lii ko amul kii nu mu tuddati yaay. Waaye ñooñ di wax, kooku di wax ci làmb te mu ñuul tawatul ndel bi. Kooku moom dafa war a bàyyi wax ci làmb quoi. Ndax parce que xamut bëre, xamut qualité bëre, xamut dara. Tey géw tey.
Kan ci buur géwél?
Buuru géwél.
Mais buur lu mu wax ci làmb gars yi gis ko.
Waaye li mu wax ci làmb gars yi gis ko day sóob. Nga naa ma lan, kooku na bàyyi Ama Baldé muy jéem a damm moraaram ci ay wax. Ñun du ñu ay ngaaxa. Kooku moo yéegloo Ama. Ndax parce que booy wax ak nit ki naan ko waa ndax parce que Gris Bordeaux dugg na biir Pikine, comprendre nga yow tey jii Gris Bordeaux dugg na biir Pikine, tey jii Gris Bordeaux bu duggaatee biir Pikine ba daan la, ku la doon jiiñ Pikine dootoo ko doon. Ama Baldé waa Pikine dañ ko bëgg te Yàlla tax, toppee ñu ko ndam, toppee ñu ko mën a la samaay defet, comprendre nga yow. Kon yu mu fi indi ay cadre lool, moom moo dëkk Pikine wala waa Pikine ñun ñoo ko wax buuru géwal. Gis nga buuru géwal, buuru géwal dëgër fit, laa ilaha illallah.
Mais da doon wax en tant que xalaatam.
Non, da nga may déglu, booy wax en tant que sa xalaat, ñëpp wax nañ seen xalaat te kenn critiqué leen. Am na wala amul? Ñu fa wax bëri na, ña fa wax bëri na, gisoo kenn ku leen critique. Mais moom day wax loo xamante ne ba wax lu ëpp ay moom moo dëkk Pikine ba xam ne bu waa Pikine ñoo ñëw ba ci këram ne ko Ama Baldé bu ko Gris Bordeaux daanee Yàlla bu mu am, Yàlla bu mu am, bu ko Gris Bordeaux daanee lu mu doonoon Pikine dootu ko doon. Waa Pikine ñoo ko wax. Ama waa Pikine xoolal dañ ko bëgg ci gor, mu doon gor, mbër mu gore, yaru, comprends fa yow, am fulla, am fayda. Kon buuru géwél yow booy ut looy jaxase da nga jaxase fa nga dëkk wala nga jaxase yeneen mbër. Ñun Pikine fii nii ñoo bokk ndey bokk baay, dara barke maam Serap Fall dara xew fi, lépp neex na te xoolal day neex. Barke maam Serap Fall day neex, billaay wallaay day neex.
Ama mën nañ jàpp ni bu ndam lay jëlee ci làmb.
Déggoo li ma la wax, lamb la, Yàlla ñu Yàlla may ndam, ndax Gris mbër la, Ama mbër la. Waaw, te Gris gis nga ba Gris man daal wax dëgg Yàlla Gris fop la daw ak yow, biij la gauche biij la droite, man loolu laa xam ci moom. Barke Serigne Bamba.
Gris mii nga gis ni mu diis mii.
Man Antoine Bakhoum Mooy yow ba mooy Gris contre Antoine Bakhoum ba léegi ñoo ngi koy seetaan.
Gris Europe la new.
Ko la comme li leen Ama wax rek, dañoo xam Gris Bordeaux, dafa xam Gris Bordeaux.
Mais Gris boobu ak bii bokkul de.
Non, lii Gris boobu ak Gris bi bokkul, bàyyi ba bàyyi ba.
Gris bii yére bu mu soloon blouson bi jotu ko.
Waaye Mais yow volume du dara, volume du dara, volume du doole.
mujj xotti.
Xam nga la mooy doole lii? Caas.
Lii sama yaram nii mu mel. Lii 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 gi nga dagg gi nga lii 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 mooy doole. Sans ay pata, ay la yaramu pata, yaram boo ko defee nii warta pata. Gerees waru ci nekk.
Dafa war a dëgër këj.
Ba dafa war a wow koŋ. Nga lamb biceps yi mu wow koŋ koŋ. Nii rek boo ko defee, xam bul concentré wu sax, nii rek boo ko defee mu wow koŋ, loolu mooy doole. Mais waxuñu ngay volume comme rampa yow ku ne la nii sa baaraam bi dugg, nooyi dugg, loolu du doole de. Giri mënu ñoo nax de. Dam lekk ay pataasam ak ay pomme de terre ba pare ma ne la sama ay naan ñoo ay tooy na wala wow na. Barke Serigne Bamba, ñoo ngi ñaanal Ama Baldé, jàpp ko fi arène nationale, dóor ko ba mu réglé, jàpp ko daan ko. Dégg lu ma la wax de? Waaw, te combat bi nii combat naxante lay doon de.
Léegi
Combat naxante la.
Combat naxante.
Ama di ñëw sax sax combat bi ndax parce que dafa am ñu ko dar. Nee naa la Malick Ndiaye mu ngi écrit Falaye. Te bokk
Man loolu laa yëg temps yi de, yaa ngi écrit, kon yaa ngi contact ak Ama temps yi.
Waaw, sëñ Fallou, Yàlla baax na, du ma wax. Ndax parce que ku nekkal sa ruq di liggéey rek. Ama du yoon may taxaw naan Ama ngi fii, wala maa ngi ànd ak moom fii di job, wala maa ngi leen di fekk foofu di ànd ak ñoom di job. Mais man daal ñu ngi suñu ruq ñun di job. Ñu ngi ci bu baax a baax nag. Ñu ngi ruq bu baax a baax. Barke maam Serap Fall. Te billaay walaay wataalaahi, ci kàttanu Yàlla damay man Malick Ndiaye damay téye làmb. Gaan.
Yow loolu yaa ngi koy répété sànq ba léegi. Yow maa dafa mel ni nga fanaanoo.
Bàyyi, man dan maa dee. Barke maam Serap Fall. Bu ma entraîné nit ëpp ma doole. Lu leer laa la wax. Barke Alxuraani karim.
Dañ fi ñëw yeneen jotaay mais sarax.
Déglu ma ak yow rek. Te maa ngi ci contact yi. Comprendre fa yow? Maa ngi ci physique bi. Maa ngi ci saali. Maa ngi ci dini. Barke maam Serap Fall. Dafa am loo xam ne dama ko bëgg confirmer. Te bu may tëlaat non boo yi ma gis nii ñoom ñëpp dama leen ëpp doole 15 yoon. Barke maam Serap Fall.
Ci biir loolu ñu gis sarax muy ki nga xamante ni mooy sarax mbër bi.
Abdou Gueye.
Abdou Gueye.
Waaw, samedi la am combat. Di wax waa Pikine yëpp nañ mobiliser suñ combat bi rek. Comprendre fa yow? Ndax parce que suñu raq moo xewle, comme que suñu raq moo xewle. Waaw, comme na mu nan ko doon defee rek lañ koy defaat. Dinañ ko dooleel, comprendre fa yow? Dinañ ko dooleel, ñaanal ko ndam, topp ko ba esat, comprendre fa yow? Yàlla may ko ndam ci kàttanu Yàlla ak yonent bi. Yaa ñoo koy ñaan Yàlla.
Tey soq am lam.
Ñoo ngi ñaanal paa bi ndam. Maa ngi sant samay booy tamit. Li di ñaanal prince bu baax a baax, booy bu yaru, booy bu baax, booy boo xamante ne booy bu am amul lu mu mën a ta am ci làmb. Déggoo li ma la de, man damaa yor ay booy yoo xamante ne barki maam Seera Fall, man damaa gëm ne man Malick Ndiaye tant que Yàlla man maa ngi fi. Non, dama gëm ne ñoom du ñu échec, du ñu échec mukk ci àdduna tant que Yàlla moo ngi ñuy may gudd fan ak wér ak fekke ak tal. Du ndax parce que booy boobu de macha Allah da nga koy xool xam ne kii mbër la.
Mais ci biir
Da ngay dégloo, ndaanaan la. Te dafa tar bi dafa tar bi tar bi tar bi tar bi bëre. Yow booy yëpp ñu la ñuy ñi leen coow ci làmb ji, déggoo leen ba ñu coow leen ba pat amul. Amul. Kon booy yi dañuy xoolal, dañuy barke maam Serap Fall dañuy nax gars yi. Ku ma ci téye maa la mën, maa la
yaa ko ëpp doole. Léegi Malick, dañuy ñëw ci Non, parce que xam mais
Non, du ma ne maa la ëpp doole. du ma ne maa la booy du ma ne du booy du ma ne la maa la ëpp doole. Non, man du ma ne la maa la ëpp doole de. Man aw ma doole. Man aw ma doole. Du ma ne la maa la ëpp doole de. Mais damay liggéey ci doole man. Man Malick Ndiaye damay joobi. Damay joobi. Barke Alxuraani karim damay liggéey. Sama bakkan laa ci teg. Damay joob. Boo yi may gis nii, barke maam Serap Fall maa leen mën ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp. Billahi wallahi watalaay bu ma paree te maa ngi ci. Bis bu ma paree nag, barke maam Serap Fall duñ ma jël comme Tafa Gueye rek.
Waaw, léegi dañuy ñëw ci sarax muy soq.
Ñaas ñaas lu ma ko def géej waaye.
Waaw, yooyu noonu yëpp après dañ ci ñëw. Non, yow dañuy ñëw ci sa palmarès. Yow dañuy ñëw ci sa palmarès spécial.
Benn. Man sama yaram xoolal bëre don la, Yàllaa koy def ci nit. Déggoo lu ma la rek, Yàlla moo koy def ci nit, don la, dafa nekk sama yaram. Bàyyi damaa mën a bëre, damay taxaw, damay bàyyi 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 man sa xolal. Bàyyi bu may jegee sama bopp dëgg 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 golo laay doon, ndax parce que ku ma gis dama lay songu bëre, yaa xam mbër boo mënti doon. Barke Alxuraani karim ma suul sama ndey ak sa mbaay, billaay wallaay watalaay.
Mais ñu naan Malick dafa màgget, amatul doole la.
Waaye lii màgget amatul doole, yow gis nga, xam nga yow, xam nga yaa bëgg wax, yaa bëgg carrière sànq wax am nga li ma wax, am naa li ma la wax.
Dama bëgg nga tontu leen rek.
Man man dag may déglu.
wax leen leen yaa ngi Forme.
Man bu ma doonee paa Boy Niang doon fa paa, Ama Baldé doon fa paa, comprends fa yow, ndax parce que 2 ans rek laa leen jiitoo ci làmb, 2 at. Da may déglu ma ak yow, te ku ma ciy mag 2 at laa lay magee, magew ma la si 3 at. Wala barke Serigne Bamba noonu lañ tofoo rek.
Ku ma ciy mag, 3 at laa lay magee wala 2 at. Magaw ma ci kenn 4 at wala 5 at. Waaw, kon ñoom fu ñu doonee xale, man fa laa fa nekkee. Eumeu Sène a ngi nii, lan la doon wax? Ay moo mag Sa Thiès, magee na ko 15 at. Mais xanaa xamoo Bécaye Mbaye moo dugal Eumeu Sène ci làmb ji, ndax parce que xamul Eumeu Sène. Ñun Eumeu Sène dama ko xam, ma suul sama ndey ak sa mbaay. Eumeu Sène bu ma déggee may wax, ba ma ko fekkee làmb ja na ko mbër munu ma taay si nga ma ne ko mbër munu ma ne ko taxal booy bi daan ko, wala nga dëbb ko sol daanee ko, daanee ko comme ni nga daanee magam. Ndax parce que xam naa ne Eumeu Sène kenn du ko mboot. Dama ko xam, dama ko seetaan muy bëree. Ñuy rey rëylu naa ne Eumeu Sène, topp ñu Eumeu Sène. Man damaa topp carrière Eumeu Sène, man damaa xeex ci Eumeu Sène, xeex ci Pikine. Samay bëñ boo gisee moo dañ bul yaa, boo gisee moo dañ bul yaa. Waaw, da may déglu, wax bu amul dégloonte du neex. Booy wi ma yaa ngi may jaay perek de. Non, da may jaay perek de, maa ngi leen raag de. Barke maam Serap Fall, leer laa la wax. Ay dóorante ay kurfañ de, barke maam Serap Fall, yaram bi daa tàng de. Baay booy ay tàppe Eumeu Sène, barke Serigne Touba, bëreegut sax. Lam doon bëree mbapat gisuma ko mu koy bëree. Barke maam Serap Fall, gisuma mu yu bëri, gisuma mu koy bëree. Eumeu Sène, Modou Lo, Ama Baldé, am na kenn du leen may wet wet. Eumeu Sène mënoo ko may wet ba daan ko, te xam na ni Sa Thiès, Sa Thiès bëri ko tànk la. Wala déggoo fu ma ak yow, moo tax mu xeex ak moom ca kaw. Sa Thiès ñëw mu daw góolu ko, dem sa wet ba tafee ko noonu. Te billaay dama na ko taqal boobi daan ko, xam naa du ko mboot. Gis nga bëri katu tànk, ca tànkam ngay jaar daan ko boo mënee bëri. Eumeu Sène loolu la andi keroog ci làmb ji.
Léegi daanaka 5 minutes moo ñu des.
Waaw.
Voilà, xam nga sànq ba léegi jël nga samay temps, da nga si dugal lu la neex, di def lu la neex, te man mënuma ci yow dara.
Am na combat.
Waaw, léegi xaaral ma ñëw, Malick.
Waa Pikine yëpp.
Malick, da may ma ñëw, Malick. Waaw, taxaw ma ñëw man tamit samay question, Malick. Sànq ba léegi maa lay may ngay wax gain. Mais wuy ma, léegi Sokh dafa am combat. Tey moom ak Fils de Balla. Tey Sokh boo ko doon yeb, mu jóge nekk ci ay tolof tolof, nekk ci ay défaite, tey boo ko doon yeb?
Sokh nekkul ci ay défaite, tegalewul ay défaite. Yéen pourquoi ça nga nekk ci ay défaite? Kan moo fi daan Sokh?
Sokh Franc daanu.
Franc ko daan, mu ñëw nii ak Marley, ñëw daan nam di fal bëreeg Jackson. Gis nga lu lamb ji demee, dañ ko tam dëmm ndax la mu bëree moo rëy. Waa léegi kon Sokh nañ koo bàyyi, nañ koo bàyyi, nañ bàyyi Sokh. Sokh musu fee tegal ay defet. Sokh xoolal, Pikine dafay mafia, te mafia moo ngi fi, te kenn du ko fi génne. Doomu Pikine la. Déggoo lu ma la wax, fii ñun ñëpp a far. Ñun fii ay xula. Gis nga waa tuus bi, xam nga la ñuy bëgg, ay borom taat bu rëy boobu noonu noonu buusa këccëb xaw ma. Balaa maa dee 1 2 3 muy wax ci jaxasoo Pikine, Pikine nangam ak nangam, mel ni moom moo dëkk Pikine. Am déet di ko jox, wala dafa am koo xamante ne dafa dëkk Pikine di ko mu koy joxe information yoo xamante ne yu négatif la. Ñun Pikine ñoo ngi suñu jàmm. Ñun Pikine amuñ. Dama ne la saison bee ñu génn nekk ñu woon suñu jàmm, mais saison bii ku xool départ Pikine xam ne ñoo ngi suñu jàmm. Jàmm jooj nag bu ñu ko xañ ay buuru géwal yooyu noonu na jàng wax.
Mais buur pourtant wax na loolu, nee na Pikine bu ñu booloo.
Da nga may déglu, kooku ci man la ko déggee, dañ koy dégg rek ci nit. Man maa ko fii taxaw di ko wax boobu ba léegi. Pikine bu ñu boolee xajuñu ci kenn, te boole boobu noonu moom laay jóg, moom laay dox.
Léegi ci biir loolu doo ñu may tuuti rek ñu laaj la ci li nga xamante ni moom la Aziz Ndiaye wax ci li nga xamante ni mooy làmb ji. Actuellement nee na diggante Balla Gaye ak Tapha Tine, ku daan dañ lay joxal couronne boo xam ne empereur lay doon, maanaam dañ lay jël utal la sponsor, nga toog ñu lay fay chaque fin de mois, chaque lamb bu am, chaque dimanche nga ñëw bàqu, maanaam mu doon leneen yoo xamante ni beneen xeetu roi des arènes la bu mu fa bëgg a teg. Est-ce que yow d'accord nga ci loolu?
Bañ a d'accord si loolu, xam nga la ma tax ma ne d'accord naa si loolu. Man roi des arènes, man Yékini laa gëm ne mooy roi des arènes ak Manga, ndax parce que jonoo doon roi des arènes, chaque année dañuy bëre. Wala dégg nga fa may wax ak yow? Mais roi des arènes bi ñu jiñ roi des arènes bi, yàlla na ko roi des arènes bi jóg jóg de. Mais dëgg laay wax, comprends ma yow? Roi des arènes bi dafa toog 5 ans jekkuwut, dafa toog jeng 5 ans tee ko Ama Baldé ci roi des arènes. Waaw, kon jekk na mën a la sama ñi teg beneen trophée. Jekk na
Moom ci biir loolu ba mu jëlee Ama Baldé daan na ko si daan Boy
Mais dafa toog 5 ans.
Mais 5 ans yi dafa feebar.
Déedéet, roi des arènes kenn du toog 5 ans tee ko. Booy ñun xam nañ lépp, dafa jekkul woon. Lamb jooju xoolal nu mu demee yëpp xam nañ ko, du ñu ay ngaaxa. Modou dafa jekkul woon, dafa dem ba jekk. Ama xam nga la moo tax waaye wax baaxul sax.
Mais li leen gën a métti yéen waa Pikine, dafa mel ni defetu Ama ak Modou Lo bokk.
Wax baaxul, wax baaxul, wax baaxul.
Sëñ bi, booy boobu non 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 non, dafa jël avance am, moo Gris Bordeaux. Déggoo li ma wax de, am lu mu def ak man, jox ma xaalis bu bëri. Te dafa dégg ne man Malick Ndiaye dootuma wax ci beneen mbër, muy Ama Baldé, muy Boy Niang, muy Eumeu Sène, ndax parce que man mënu ma téye micro di défendre samay mag doon mbër, di défendre Pikine bu ma dëkk, comprends fa yow? Mais képp koo xamante ne wax nga sama mag loo xamante ne du yoon, comprends fa yow, man damay def sorti, man dal sa kaw ne la non non. Yàlla may ndam, yàlla na ko Yàlla may ndam, yàlla na doon Reug Reug mu daanu, yàlla na doon combat bu gaaw, mais Pikine laa faral.
Lan ngay tàggatoo, Malick?
Pikine laa faral, déggoo li ma la wax de, man Pikine laa faral, faralu ma dara lu Pikine. De lu may tàggatoo, xam nga mooy lan? Valdo doomu Pikine la, dafa am combat, na ko waa Pikine yëpp jàppale, comprends fa yow? Na ko waa Pikine yëpp jàppale, barki maam Serap Fall, ku ko jàppale mu dem, nañ ko waaj, comprends? Ginnaaw raay waaj leen ko, ndaayaan waaw, tali bu mag ridis. Valdo doomu Pikine la, champion la, comprends fa yow? Na ko waa Pikine yëpp jàppale. Gërëm samay boy Pokola Balde, maa ngi koy sant, di sant Zoko Balde, comprends fa? Jantal boy champion ngi noonu tamit. Ko yaa ngi dégg fa may wax ak yow, Prince, ñoom ñëpp di leen ñaanal ndam. Pikine ci kaw ci kanam rek, amul benn problème.
Merci beaucoup Malick Ndiaye 37 fu lañ fekkoon fi nga xamante ni mooy diwaanu Afia. Amoon nag moom benn entretien jëm ci li nga xamante ni mooy làmb. Tey nee na dafay préparer pour ut combat pour bëre ji waat. Gars yi naan Malick dafa màgget, maa leen man màggetuma, damay duggaat ci arène bi te dama ci am place. Nee dañ koo dee. Wax na lu bëree bëri ci li nga xamante ni mooy làmb ak fi ñu jëm ci digganteem ak Ama Baldé, Gris Bordeaux, lu bëri. Di leen jox nag rendez-vous ci yeneen jotaay ci li nga xamante ni mooy Sans Limite TV. Di leen jox nag rendez-vous ci émission bu mag bi di Lamb 2.0, tous les samedis lay doon incha Allah, fu li nga xamante ni moo di Sans Limite ci scène bu mag bi. Jaajëf.